Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Madiambal Diagne, te ku personnalité politique publique, homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkatiwaat na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi, daal di xamal ne ñooñee seen incompétence moo ngi gën a daal di dugal réewu Sénégal ci nguuta économiquement. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Madiambal Diagne ne kuréel gi ñu dippee Union européenne moom ak kuréel gi ñu dippee OCDE démb daal dina ñuy fësal akub tableau de classement jëmale ko ci réew yu ñu mën a daal di lebal xaalis ak ñoom réew yoo xam ne mënuñ leen a daal di lebal xaalis. Nee nag ci classement boobee, réewu Sénégal actuellement moo ngi ci classement au niveau 7, ne mooy classement bu gën a bon bu akub réew mën a daal di nekk ngir Union européenne ak OCDE mën a daal di jël xaalis daal di la koy lebal. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal ci atum 2026 bi ñu daal di jëm ak autorité yu cuune yu daal di nekk ci réew mi, réewu Sénégal du daal di jot zéro franc bu daal di bàyyeekoo ci Union européenne. Waaye tamit ne réewu Sénégal du daal di jot lu tolloog zéro franc lu na ma daal di bàyyeekoo ci kuréel gi ñu dippee OCDE. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne actuellement ba tey réewu Sénégal munta daal di fexe jël xaalis ci FMI, te ne négociation yi nga xam ne moom moo jaar ci diggante réewu Sénégal ak FMI, ne négociation yooyee xeeñut neex, te ne tamit réewu Sénégal daal dina tëj beneen buntu si bi nga xam ne mënoon na faa daal di jëlee xaalis, te moom mooy buntu boo xam ne mënoon naa jaaree ci Union européenne, waaye tamit mënoon naa daal di jaaree ci kuréel gi ñu dippee OCDE. Ginnaaw li ni mel, kii di Ngoné Saliou Diop, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di xamal waa parti bi di Pastef que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu daal di jël ndogal daal di limogé kii di Bassir Kébé mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur général bu SNHLM, da leen cee daal di lancé carrément la guerre, te ne ñooñee dañoo war a taxaw nag temm fas yéene jàmmaaloog moom. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ngoné Saliou Diop ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye njëkkoon naa jël ndogal daal di dàq kii di Pape Madane Ndour. Ñu ne deetawaay, mu jëlaat ndogal daal di dàq kii di Salimata Dieng. Ñu ne deetawaay, mu jëlaat ndogal daal di dàq kii di Bassir Kébé. Te ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba muy amal li ni mel, tënku ko ci ñooñee dañoo incompétent wala dañoo amal lu ñu war a amalul ginnaaw bañ leen tabbee ci seeni poste, waaye ne ay prise de position moom moo sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di dàq ñooñee ñëpp nga xam ne dañoo féetewoo ci parti bii di Pastef ba noppi di wane seen loyauté daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko. Nee nag li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci agenda politique am la daal di nekk, te ne agenda politique boobee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nekk bokkut ak agenda politique bi nga xam ne moom la waa parti politique bii di Pastef daal di nekk. Ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bis bu ay pexeem sottee dina nekkaat président ci réewu Sénégal ci atum 2019, te ne waa parti bii di Pastef seeni pexe moom mooy ñu daal di samp premier ministre bii di Ousmane Sonko ngir mu daal di nekk président de la République ci atum 2019. Donc ne waa parti bii di Pastef nañ daal di taxaw temm ci ba muy teel ngir daal di jàmmaarloog son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak coalition Diomaye président, ndax ne seen adversité dafa imminent, par la force ci kanam dina daal di ne fàng ne dàng, ñoom ñaar ñëpp dinañ obligé wu ku nekk daal di jël trac daal di koy sànni sa morom. Donc ne waa parti bii di Pastef nañ xam li ni mel te teel koo waajal. Ginnaaw li ni mel, kii di Ibrahima Sall Asred, di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ci lu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee ndogal daal di limogé kii di Bassir Kébé, moom daal dina ci samp akub laaj daal di koy jëmale ci lan moo ci nama daal di nekk taxawaayu premier ministre bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ibrahima Sall Asred ne premier ministre bii di Ousmane Sonko du ndogal yépp ngay jël daal di koy teg ci ndoddam mu daal di koy nangu. Te ne li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dina koy firndeel ginnaaw bañ sampee gouvernement bi ba noppi, ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Jëloon na ndogal daal di tabb kii di Samba Ndiaye mi nga xam ne ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi, lu mel ni xeme lu nekk da ko doon jël di ko doon yekk ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko. Waaye ne ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génnee woon akub décret présidentiel daal di tabb kookee di Samba Ndiaye akub DG ci réewu Sénégal, ba mu desee lu dut Ousmane Sonko daal di contresigner en tant que premier ministre ngir décret bi daal di valable, ne ba tey ba suba ba gannaaw suba premier ministre bii di Ousmane Sonko signé wul ci décret présidentiel boobee. Te ne li ni mel moom moo sabab kii di Samba Ndiaye nekkul DG ci réewu Sénégal. Nee nag li ni mel moom moo sabab mu daal di sampaakub laaj daal di koy jëmale ci lan moo na ma daal di nekk taxawaayu premier ministre bii di Ousmane Sonko jëmale ko ci décret présidentiel bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël daal di limogé kii di Bassirou Kébé mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ne du incompétence, du faute grave, du relation ak liggéeyam moom moo sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy limogé. Waaye ne ay prise de position moom moo sabab li ni mel daal di am. Donc ne moom day daal di ragal premier ministre bii di Ousmane Sonko bañ a daal di contresigner décret présidentiel boobee daal di bàyyeekoo ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comme ni mu ko amalee woon ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee woon ndogal daal di tabb kii di Samba Ndiaye. Ginnaaw li ni mel, kii di Waly Diouf Bodiang di directeur général bu port autonome bu Dakar, démb ginnaaw bañ amalee aku procès daal di koy jëmale ci 18 supporters sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ tegoon loxo ci final bi daan jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc, te ñu jëloon ay daan yu diis daal di koy teg seen ndodd. 9 ci ñoom ñu daal di jël atu kaso daal di koy teg seen ndodd, 6 ci ñoom ñu daal di jël 6 weeru kaso daal di koy teg seen ndodd, ñett ña des ñu daal di jël 3 weeru kaso daal di koy teg seen ndodd. Kii di Waly Diouf Bodiang am na akub sàkkuteef jëmale ko ci état bu Sénégal, jëmale ko ci 18 supporters sénégalais yi, te moom mooy que ne bu 18 supporters sénégalais yi dellu siwaatee ci réewu Sénégal, bépp prime bi nga xam ne jëloon nañ ko daal di koy jagleel gaynde yu équipe nationale yi, daal di koy jagleel waa staff technique bi, nee nañ daal di jël prime yooyee tamit daal di koy élargir, daal di koy yóbbu ci 18 supporters sénégalais yooyee nga xam ne teg nañ leen loxo, daal di leen di àtte ci akub procès bu étrange ba noppi daal di leen di daan. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne supporters sénégalais yooyee rôlu gayndewu équipe nationale bi lañ daan amal, ndax ne ginnaaw ba gaynde yi di daan yëngal ci biir, ñoom ci biti lañ nekkoon di yëngal. Donc ne ci titre boobee war nañoo daal di jël prime yi tamit daal di koy élargir ba 18 sénégalais yooyee nga xam ne ñoo ngi leen di bundu xatal foofee ca Maroc, bis bu ñu dellusee ñu daal di kontaan seen réew.